Bi maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital nuyoo suñu sëriñ Ndiassé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi loolu te wér, di leen dalal jàmm, di leen dalal jàmm ci suñu zaawiya bi nga xam ne ñun moom rek lañ am te moom la ñu bëgg. Man Maya Barham maa ñëw fii pour wax ci kàddu Ansaaru Sabab. Ansaaru Sabab nag soo ko déggee mooy ay ndaw yu ànd, ay ndaw yoo xam ne dañ jóg rek pour àndoo ci Yàlla. Te àndoo ci Yàlla nag moom boo ko déggee moom ëmb na lépp, muy ci wàllu naxar, di xam-xam, di mbégte, di alal, di ci wàllu bu nekk rek ñun waa Ansaaru Sabab dañuy dimbalante. Soo ñëwee ci wàllu mbégte bi muy ay programme ci yuñ fi dee am, ku nekk rek soo amee programme fii waa Ansaaru Sabab dañ dee ñëw def ko comme seen programme, di taxawu la ba programme bi sotti. Su fekkee si wàllu naxar la tamit, bés boobu noonu lañ lay gën a mën a taxaw. Su fekkee dañ lay defal ay dog sax, wala su nekkee si doole la wala si alal, lépp waa Ansaaru Sabab dañ koy def. Su nekkee si wàllu xam-xam ba tamit dañuy dimbalante, di jàngalante si suñu biir, lépp rek pour jëmal daayira bi si kanam. Te comme ni ko Baay radiyallahu taala anhu waxee rek ne xam-xam moom mooy lépp. Su nekkee si wàllu jikko la tamit muy adab, comme Baay radiyallahu taala anhu ni mu ko waxee rek ne adab moom mooy njiit si ku bugg dem si Yàlla. Te ñun waa Ansaaru Sabab ñun si yooyu la ñu toog, si yu baax yooyu noonu yoo xam ne dafay defar nit ki, si yooyu rek la ñuy def. Kon di wax alhamdulilah rek. Su fekk si wàllu alal la tamit, comme jigéen Ansaaru Sabab ñu ngi amee fii benn commission, commission boobu noonu nga xam ne ay jigéen ñoo ko sos pour rek jëmale jaare bi si kanam, di def ay teg yi nii pour yoo xam ne dina mën a dimbalante suñu biir, wala sax su nekk suñu biir si jaamu Yàlla yi daal. Ku am sa soxla rek soo ñëwee fii rek nga wax ko, ku amee xaalis bi, wàllu xaalis bi nii rek daf lay jël mu jox la xaalis mais la demal. Te loolu rek sant Yàlla rek. Su fekkee tam si wàllu waral bés bi, ku nga xam ne Baay radiyallahu taala anhu lu wax si moom rek daf ko xeeb, te loolu noonu yëpp soo ko gisee.
Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Wa radiyallahu an cheikhina wa mawlana Abil Abbas Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa an warisi sirrihima cheikh al islam wa barakatil anam Seydi Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooloo mi maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di jiital si lépp rek sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi may ko wér, di saaku moom itamit mu ñaanal ñu bu baax. Ma leen di ndokkeel si bés bi tey, di ndokkeel suma bopp tamit. Ma ñëwoon rek si pour présenter si li nga xam ne mooy juddu ak ay waajuru Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Si wàllu juddu bi nag, comme in concern with the date, nekkutoon loo xam ne dañ ko feeñal ci téere tarixa yi nga xam ne njëkkoon nañ ko bind.
Waaye nettali nañu ne am na benn muxaddami Baay buñ doon wax Maalam Haruna, nekkoon ca Gaana. Moom moo bindaloon kii nga xam ne mooy Baay Barhama lettre, di ko doon laaj si mbiri judub Cheikh. Baay nag leeralal ko woon ne mbiri judub Cheikh bi, ñi nga xam ne kàngam yi si faydu bi, ñi nga xam ne Yàlla mayoon na leen kashfu, ñoom gisoon nañ ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmada Tidiane si gént. Gisoon nañ Cheikh Ahmada Tidiane si gént, moom mu xamal leen bési juddoom bi. Moom li ñu andil mooy kii di Cheikh Ahmada Tidiane mu ngi juddu si weeru safar, bésu alxamis. Am na ñuy wax ne nag 13 la, am na ñuy wax ne 14 safar la. Waaw, si atum 1150 after Hijriya. Moom la Baay di wax si bayti bi naan: Mawlidul xatmi yaa ma naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaaw. Nee na mawlidul xatmi, li nga xam ne mooy judub ki nga xam ne mooy borom xatmiya, mi nga xam ne moom moo kaste wilayatu Muhammad yi. Moom mu ngi juddu si ama naqshin, muy weeru ama naqsh, loolu mooy 1150 after Hijriya. Sayidan, moom nga xam ne moom mooy sang bi, tahiran, bu laab, wa huwa, te moom zukaawo, jant la. Léegi si weer, wax naa ko, mooy after Hijriya, mooy 1150 bi safar, si bési alxamis, ñi naan 13 la, ñi naan 14 la. Si miladiya nag mu ngi tolloog li nga xam ne mooy 13 June 1737, waaye am na ñuy wax ne 1738 la. Place of birth am moom mooy fu mu juddoo. Mu ngi juddoo place bi ñuy wax Ayni Mahdi, mi nga xam ne si réewum Algeria la nekk. Ayni Mahdi bii nag moom benn maamam buñ daan wax Muhammad Ibn Salim, moom moo fa njëkk a ñëw, jógee woon dëkk bu ñuy wax Tafilaat. Moom bi mu fa ñëwee takk na fa soxna bi nga xam ne mu ngi jógee woon si askanu Banu Tawjin. Buñ jógee si place of birth am bi, ñu leen di leeral rek ne xam naa ne xam nañ ko ba pare ne kii di Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom sëti yonent bi xaqan la. Xam naa si jeexitali présentation bi incha Allah dina andi maamam yi bési yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay Barhama radiyallahu anhu wrote, and I quote, "Imamu Taju Ahlillah wa Saqi Sirri Ahlillah," unquote. That he is the leader of the honored people of Allah, he is the bestower of the secrets of Gnostic men of Allah. So then we began to wonder who the he was, and again he came and said, "Fa'ani Shaykha Ashyakhi Abal Abbas Sirrullah." That the one he Baay Barhama was referring to is the guide of all his guides, Abul Abbas, the secret of Allah. See, there are so many bearers of the name Abul Abbas, but whenever it is mentioned, all minds go to the one for whom we gather here today. Whenever it is mentioned, all minds go to the one for whom this piece is about. But before I get into it, let me greet you like I am supposed to do. So, assalamu alaikum, may peace be upon you. Shaykh Ahmad Tijani Al-Hassani radiyallahu ta'ala anhu was a man of utmost integrity, an all-time paradigm of ilm and hikmah, beauty, majesty and humility, a man who showed compassion to all people he had come across and even to the animals around his vicinity. I mean, what do you say about a man who lost both his parents on the same day yet accepted it with equanimity? Ya Ainil Haqqiya, Shamsul Rayani, by Allah he brought us the Tariqa Tijani, Tariqa Mahdil Fadli wa Ridwani, from which we were given the blessed litany, the blessed litany that makes every Tijani want to take grasp of the beat at any time with alacrity, the litany comprising of the Astaghfirullah, the La ilaha illallah, and the Salatul Fatihi, lahu wirdun min al-hadi, sama kulli awradi.
Allah.
This is what Bai Barhama radiallahu anhu told us, that the litany came from our noble Prophet sallallahu alaihi wasallam to Shaykh Ahmad Tijani, and it is the highest of all litanies, alhamdulillah. Shaykh Ahmad Tijani was a great grandson of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and he is known to be the Barzakul Maktoum, the hidden intermediary, and the Khatim al-Ma'lum, the known seal of sainthood, a very strong adherent of the Quran and Sunnah, of Sharia and Haqiqa, and all the stories of his journeys. All the stories of his journeys to places like Susa in Tunisia, of Tilimsana in Algeria, of Makkah al-Mukarram and Medina al-Munawwar will forever be etched in our memory. For all, in a way or the other, give a sense of inspiration which paves the way for excellence in all our obligations. Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, ki nga xam ne mooy suñu kilifa gi di suñu wéeru waaye mbaaxam, tabeem ak iteem def na ko suñu royu waaye moom mi nga xam ne alal aqtaabi rijalaahu, ñaari tànkam yi mu ngi ko teg si jogare bépp xutbu, te moom mooy ki tëbu xutbu yi safa Yàlla commencé bind bi ba fa muy yem.
Kéemtaanam yi doon lu bari li nga xam ne mënuñ koo lim, ndax moom Seydina Cheikh maanaayam jeexal na maanaay yépp, te loolu doonul luñ mën a feeñal ci ay kayit. Moom la taalibeem ba ñuy wax Cheikh Ibrahima Rayaani naan, Rayahi naan, Rayahi naan: xawsul baraya Abul Abbasi Ahmadu man maanaahu azamu an yujla bi qartaasi. Nee na kii xettali mbindee fii Abul Abbas Ahmadu mi nga xam ne maanaayam dëgg moo gën a màgg ñu di ko feeñal ci ay kayit. Ndeysaan, beneen taalibeem ba ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, moom la naan: maani Abil Abbas afnal maaniya wa afna maani cheikhihi zal maaniya. Ndeysaan, Seydina Cheikh doon ku jara bëgg, ndax ku ko bëgg njëriñu, waaye tamit mu doon ku jara topp, ndax ku ko topp di nga texe.
Tudino alayna bi sirri qadmi Cheikh Ahmadi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moom rek moo xee sant, moom ñu may ñu fekkee bés bi, moom mi nga xamante ni mooy borom kàttan ak coobare, te si coobareem la ñu may ñu am kàttan, am xel, am yëg pour feete bés bi nga xamante ni képp ku ko feete nar nga kawe, ku ko rate tamit rate nga lu rëy. Ñu ngi sant Yàlla bu kawe boobu noonu, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moo wax ne: ana minallahi wal mu'minina minni, man la Yàlla bind, keneen ku dul man si man la la Yàlla bind. Kon kooku aya naa julli, ndax Yàlla mu ngi wax si Alxuraan bu kawe bi: inna Allaha wa malaikati yusalluna ala nabi. Kon ñun suñ jullee si moom wàcc neen, te ay xéwal rek lam ñuy dotteeku si julli si moom. Su ko defee ñu sant ki nga xamante ni wala cant ak ngërëmbaane boobu ñeel na ki nga xamante ni mooy suñ sëriñ Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, ki nga xamante ni moo gën si sëriñ. Baay radiyallahu taala anhu sax wax na ne moom rek ay sëriñ, nga xamante ni mooy sëriñu jamono, moom nga xam ne mooy borom jikko yu ko waye, moom nga xamante ni mooy imaam la wax na ko: inna haza imaamukum summa haza. Moom mi nga xamante ni mooy sosuwaay bi, mooy balluwaay bi, mooy jant bi, mooy leeral xoli ci àdduna duna shakkin wa miryati. Di wax jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, moom mi nga xamante ni Ibou Diouf wax na ko ne ku naar xeble xebloo tut jëmam far na teew dink lañu mbam la naan. Ki nga xamante ni mooy solution mboolem xeetu problème rek, su mboolem gonkoy waay rek, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mooy solution boobu noonu.
Wàllu fiqh muy understanding ak xibaadaat muy jaamu Yàlla. Mashab nag moom dégg ni diine la yor, kon mashab lu baax la. Beneen bi mooy xisbu. Xisbu suñ ko waxee mooy lu mel ni political parties, nga xam ne dangay am parties yu bëri, loolu mooy xisbu. Beneen bi nag mooy xaraka. Xaraka suñ ko waxee, misaal comme ñun ndaw yi ñu am benn association tuddee ko Génération Hubbu Yaa Cheikh. Dëgg la, mu ngi def développement, dina dem ba nga xamante ne dafa mel ni luy nuru political party, te fekk duñ ko ooyee political party ngir amul documents yi war a tax ñu ooyee ko ko. Bu mujj bi nag muy tarixa, bu nga xamante ne ñun ñu bëri am na bëgg nañ ko, waaye xamuñ sax lan mooy tarixa. Te saa su nekk ñu ngi wax tarixa, tarixa. Tey nag dinaa leen wax lan mooy tarixa. Tarixa suñ ko waxee mooy yoon bu nga xamante ne moom ngay jaar pour àgg si ihsaan, muy rafetal. Comme niñ ko déggee, islam, iman ak ihsaan. Tarixa nag mooy tax nga àgg si ihsaan boobu noonu, muy rafetal. Moom moo tax Mawlana Cheikh Tidiane ne man dama bëgg a àgg si ihsaan boobu noonu, moo taxoon mu jàpp ay tarixa. Mawlana Cheikh Tidiane nag jàppoon na ay tarixa lu mel ni tarixatu xalwatiya, tarixatu nasiriya, tarixatu saasiliya ak tarixatu naxsabani. Xalwatiya nag ñoom dañ daan bëri luñ daan wéet di dugg xalwa. Nasiriya nag ñoom dañ daan bëri luñ daan jàng xam-xam, luñ daan jàng alxuraan. Te Mawlana Cheikh Tidiane ku bëggoon na jàng alxuraan la. Beneen bi muy saasiliya. Saasiliya nag moom la, foofu la Mawlana Cheikh Tidiane gën a yàggee, ngir am na ku ko waxoon ne di nga musa di nga am maqaama saasiliya. Beneen bi nag bu mujj bi muy naxsabani, boobu nag Mawlana Cheikh Tidiane yàggut fa woon. Nekkul ne Mawlana Cheikh Tidiane daf doon jàpp di bàyyi tarixa yi de, waaye daf doon ut tarixa bu nga xamante ne daf koy gaaw a àgguloo si Yàlla, ngir am na sëriñ bu ko mosoon na wax ne kaay ma xamal la Yàlla si 3 fan. Muy man su doon man la wala kii wala yow mii dangaa nangu, waaye Mawlana Cheikh Tidiane nanguwutoon, ngir bëggutoon na dund façon dund boobu noonu. Su ko dundoon rek, ñun taalibe yi nga xamante ne ñu ngee ñëw, dund boobu noonu la ñuy yor. Loolu moo tax Mawlana Cheikh Tidiane nanguwutoon. Gannaaw bi nga xamante ne xam ne lan mooy tarixa, ñu dem si li nga xamante ne mooy muxadam.
Soo amee tarixa rek war ngaa am muxadam bu nga xamante ne moo la say comme moo lay teg si yoon bu baax bi. Waaye yan melo la muxadam bi war a am? Ndax ñun ñu am tarixa ne xam nañ ko. Melo yi nga xamante ne moom la muxadam bi war a am, comme ni ko Baye waxee: watlub murabbiyan nasihan xabiran nasihan kaamil hirfaani imaman saalihan. Mu ne sooy sàkku na nga sàkku murabbiyan, yarakat, te loolu moo war a njëkk sax. Beneen bi mu ne na nga sàkku xabiran, ku nga xamante ne dafa deñ kumpa, ni mu xamee xaqiqa noonu la xamee sariya. Mu ne na nga sàkku ku nga xamante ne ku laaya biir la. Mu ne waaye tamit na nga sàkku ku nga xamante ne ku mat a xam Yàlla la, nga loolu lu am solo la. Mu ne na nga sàkku tamit ku nga xamante ne imaam la. Mu ne na nga sàkku ku nga xamante ne saalihan, ku sell la. Sëriñ bi mu ngi ñu nettali ne buñ ko laajee lan mooy kan mooy muxadam, mu ne muxadam mooy ku nga xamante ne li nga yor nga bokk ko ak ñi nga àndal, waaye luñ am nga bàyyee leen ko, kooku mooy muxadam. Te muxadam sax noonu la war a mel si dëgg. Am na sëriñ bi musa wax taalibeem bi ne sa ruux bi jox ko benn direction ngir dama bañ mu tasaaroo. Mooy ñun suma maas yi nga xamante ne mun dañoo laal fii laal fële ba ñu am benn sëriñ, naka la ñuy def?
Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha Baay Sayar.